Fa dem ca luñ la laaj.
Gaay nag gis nga Maître El Hadj Diouf, li mu wax dëgg la.
Bu Sonko baaxee, réew mi baax.
Ànd yeeg ndaal yooyu laal nga ci. Imam, sa kàddu gu mujj rek ak nga tàggoowaale ci li nga xam ne Oula yëkkati na ko jëmale ci dossier Gabriel Kane rapidement.
Non, man gis naa ni képp koo xamante ni yaa ngi woon laale ci dossier Adji Sarr, man fii ñu toll nii dama xaraamal wax ci say pro ay fo di la defal promotion daal.
Day yomb.
Yaakaar naa moom mën nañ jàll bu fekkee ni ci côté am la. Li may ñaax nit ñi daal Li may ñaax
Tàggoo rek kon.
Conclure rek, nañ xam ne benn mandat d'arrêt bu France décerné la woon la ay ati at la ca ginnaaw, yàgg na.
Yàgg ba.
Bu instant bi nii amul benn bu nekk ci radar bi.
Mbaa nga ni
Li may ñaax nit ñi daal Li may ñaax nit ñi, jële ko à la place de cette dame là, mooy ni bien boo kut waaye nañ tëdd te nelaw.
Dina ma tontu, xam naa loolu.
Damay seetaan benn vidéo bu passé, mooy Sonko bi muy dem di wuy ji te ñu ko doon toroxal ci wetu Soumbédioune.
Bi ñuy toj
Mais ñoom ñiy wax ay tapis rouge ak waru jaar fii ak warul dal fii ak na libéré, dafa xoj Jomaay. Mais ñoom ba ñuy toj otom ak di ko pompe yu kenn xamul fan lañ nekkoon. Kan moo xeex xeex bi? Est-ce que gisoon nañ leen ci wetu Ousmane Sonko? Est-ce que jàppale woon nañ Ousmane Sonko bi ñu koy dugal ci seen xawma char de combat la xawma, ba pare di ko photo, Di ko partager ak Anita?
Di ko photo. Kooku tam war nañoo ñëw ci ay mbiram de.
Ak di ko n'importe quoi, lu nekk ñu ko koy teg, barricade 50 et quelques jours. Waaw, kooku di xeex di xeex ba xeex bi sotti tey ji, Yàlla dogal mu am sérieux ak jub ak mbaax ak bëgg réewam, ne mënuma xeex benn procès ba egsi fii, ma xam ni kale nañ ma, du ma demati. Mais Diouf, parti yépp laa la wax, amul benn parti bu fi osé woon ñu jël candidat teg ko ci kanam, moo xam socialiste la wala démocrate nga wala loo mënti LDMPT wala fu mu mënti doon. Bu ñu xañee sa chef de parti pour mu nekk candidat, Diouf, c'est fini, parti boobu dee na, du dem élection.
D'accord, imam.
Waaw, lu mel noonu am tey, ñu am koo xamante ni may ma tuuti rek, Fatima, parce que lii il faut nit ñi dégg ko.
Rapidement.
Ñu am koo xamante ni tey jii jiite na benn procès, procès boobu dem na ba nga xamante ni nee na ala kulli xaalin. Xam nga Ousmane lu mu paree woon ak waa Pastef mooy 2019 la ñu naroon a jël nguur gi, far ak càcc ak wor lalu ca gu jóge ci ay nit yoo xamante ni ña nga tase woon ci kër benn leader boo xamante ni mu ngi fii Point E la dëkkoon.
Déedéet.
Ñu signé, ah oui, ñu signé Idrissa Seck.
Ndama Torino.
Waaw, ñu signé la ñuy signé ñoom ñeent, ñu génn la ñu signé, ñoom ñëpp ñu trahir. Bu ñu koy wax du ñu fi jóge. Sonko gëmmu muñ ngir ban benn bakkan tëdd ba Yàlla dogal ñu ñëw ci 2021. 2021 lu xew? Gor gu taxaw di def politique am, saagawul, xastewul. Te dañuy wax saaga yi, nañu wax saaga yi, kan moo ko njëkke? Saaga yi, Souleymane Jules Diop moo njëkk a nettali ay saaga.
Ñu def ko ministre conseil.
Waaw, mais léegi Souleymane Jules Diop taxaw wax lu mel ne xeme, nettali ay saaga.
Saaga sunu xalifa yi nga naan.
Non, dafa nettali sax ay saaga, parce que man dama bañ a tudd tur. Mais kii Diouf ka saaga jëme ci kilifa yi, mu ngi ne jonn baobab.
D'accord, imam.
Baal ma ma eggale, mu ngi ne jonn baobab, mu ngi ko defe woon benn meeting Castor. Loola la Souleymane Jules Diop jël nettali.
Non, dama ne. Laay fu Souleymane Sil Diop.
Aywa.
Laay fu Souleymane Sil Diop.
Ku ne jël Baobab.
Seeta. Dama ne.
Nawal
Booba.
Imam.
Yow bàyyil bàyyil boobu, bàyyil boobu.
dafa Du nekk ak papaam de wala.
Waaw, bàyyil boobu.
Imam.
Moom daal junj doy na borom xel.
Imam.
Ki saaga Sëñ Abdoul Aziz.
Dama lay leeral.
Dias moo fa dëkk ak papaam.
Dama lay leeral.
Waaw.
Saaga ko.
Waaw.
Souleymane Sil Diop, lim daan émission yi mu daan def par semaine, amul benn bu ma ci mës a rëcc.
Dëgg la.
Jàpp naa mu wax lu ñaaw Cheikh Mamadou Lamine Bara, xalif général de Mouride, ba mu bëggee, ba mu ñëwee Touba, am na lu mu fa si biir. Li tax sëñ Abdou Aziz Senior ne bu mu yegsi wax ko Macky, mais ay saaga la ak wax ju ñaaw.
Dëgg la.
Te yëmu ci Macky, da koo def ministre conseiller, def ko ministre de la République.
Maa yow bokk wax.
Ok.
Maa yow bokk wax. Léegi kooku bu ñu nee saaga kay, kenn ku saaga fii ci Sénégal jëme ko ci leader wala nitu diine wala ku mu mënti doon wala citoyen.
Ci moom nga ko gisee.
Mani la am na ca part de responsabilité, moom war nañ ko ci jox kotaam parce que ci moom la jógee.
Mi ngoog, imam.
Penda Ba animu.
Ba tey.
Du seen moroomu nawle.
Olof yëpp la saaga.
Fii la taxaw daggal olof yëpp, xaw ma sax lu tax mu saaga olof yi, mais fii la taxaw.
Deful 2 semaines prison.
Waaw, léegi anamu?
Ma nga Europe di lekk gàmbaasam.
Ana député bii bëri ay rab tey coow rek foo te nekk États-Unis.
Koura Macky.
Ah, ana booy lim du jeex.
Wallaay imam, ay.
Da ngay xam nga bu njëkk malfaiteur mooy fayeeku ci réew mi. Malfaiteur.
Jërë ngeen jëf.
Bu njëkk malfaiteur mooy fayeeku.
Xam nga yéen 9 heures ngeen ñëw, ñun depuis 8 heures ñun fi mënatuma toog ndax sonn.
Kontaan nañu. Añ ba ah ndékki la ñu woote ba añ.
Donc,
Émission 4 heures de temps ñun dafa sonn.
Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi
Non, man commencé gu ma.
Ñii gis nga ñii. Eh.
Man dama doon suufiwu rek.
Jeex na, yow Sonko yi kese nga, jeex na lépp lu ñu fi wax.
Mi ngoog.
Ba nga fi wax waxi Sonko.
Oulay.
Ñu ngi sant ñëpp.
Nañ imam.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di leen wax ni nañuy jàpp fu ñu toll Sénégal 7.
Waaw, am na solo.
Surtout li nga xamante ni moom la ñuy def te Fatima ak Oulay jiite ko.
Di koy nekkatul matinal prolongation.
Xam naa ne ay 10 heures la ñu waroon a pare, mais ñu ngi jëm 11 heures midi yooyu.
Wallaay.
Yéen a yéex a ñëw.
Waaye
Waaw, d'accord, ñu ngi jéggalu d'abord.
Xam nga nag imam, sénégalais dañ lay namm. Lambaay mi invité la, day baax bu ñëwee ñu bàyyi ko mu wax ba doyal. Wax dëgg yàlla, donte ne fii këram la, waaye honneur la ñu defaral tey. Teel a ñëw ñëw.
Yàlla xam ne gis nga bi may woo téléphone.
Yow it noonu.
Bi may woo téléphone.
Wallaay jógagu.
Booba xam nga ni mu La ko wax parce que dama guddee tëdd.
nand naa la.
4 heures mu ma fekk ci.
Loolu rek mbégte la, te sénégalais dañuy soxla seen waxtaan, donc day baax bu ngeen ñëwee rek ngeen saafonte ak ñoom.
Jërëjëf.
Internet yi nee na nga toppal leen dossier Anita, comme wax dëgg yàlla yaa ngi koy teg ci temps non kaawoo, mais leeral dafa bokk ci askan wi.
Xam nga ne man du ma Dossier Anita kaa la moom.
Xam nga tey lii nga def ni mbàyyi nga ni yaay téye actualité bi, te parce que da nga leeral, indi ay preuve, teg ko ci loo xam ne lu dëggu la pour ne pas divertir les sénégalais.
parce que j'aime pas J'aime pas en nu mu tuddati, xam ne lii du dëgg ba pare te duma ci jiix baaraam. Te j'aime bien que ne nit ñi di vérifier ay informations balaa ñu koo wax.
avant ñu koy jàllale, bien sûr.
Parce que quand des journaux renommés dañuy bind ci loo xamante ne vérifié wuñu ko, dafa ñaaw. Te vérifier ko, Fatima, c'est tellement très très simple. Il suffit juste d'aller, nu mu tuddati, vers les polices, vers les tribunaux, woo seen avocats yi pour loolu vérifier ko. Fraction de seconde la, du la jëlal benn 10 minutes. Après yow nga toog bind ci ay neefere kese. Mais quand même moom, le cas de Anita moom, franchement man moom dëgg.
Ray nga làmbaay nga ne bind ci ay lan.
Man cas de Anita, pour man c'est le passé. Pour man bu doon lan la ñu ñu kii
Mooy un rek, mooy un
Mooy
ñu doxaat ci kii. Peut-être nag bu génnaatee nag di wax loo xamante ne nonsense la, léegi xam nañ ne justice bi équitable na. Boobaa ñu jàkkaarloo ba mat sëkk, ndax période bi ñu naroon jàkkaarloog moom, ñu ngi ko doon def sax naam, mais après finalement jurul dara Ndax justice bi fi nekkoon.
ko tal. Wallaay.
Mais bu génnaat, ñemewul génn na, génnaat xool bu génnaatee rek. Boobaa Ku ñeme na génn.
Ku ñeme, ku ñeme na génn. Cantal ngërëm ñeel na la.
Lu kii naan ko.
Kon ba suba kon.
Lan suba foo ne xalaatuma ko.
Ah.
Yow kay ba mardi prochain laa lay wax.
Madame Ndiaye.
Di nuyu internet yi, di leen jox ba mardi bi di ñëw.
dañuy tabaski de.
Waaw, dañuy tabaski, buñ tabaskee dañoo war a noppali ko tamit.
Bul tëj émission bi mukk te tàggoogu ma.
Waaw, tàggoogoo xam nañ ko. Lambaay ñu ngi koy sant di ko gërëm, Fatima, ndax Lambaay ndeke moom Sonkoy kese la.
Kii.
Lambaay ngay laaj tomate mu jóge fa dem ca Sonko. Xoolal, da ciy wax deux mots dérivés dem Sonko. Lambaay nga laaj ko pétrole mu wax deux mots dérivés dem Sonko. Lambaay ñu laaj ko Walfadjri mu wax deux mots dérivés dem Sonko.
Xam nga expert.
Xam na lan.
Yow Lambaay lu mu toog toog dégg moom lu mu gàtt gàtt laal na Sonko.
Expert weesuwul, expert weesuwul.
Yow yaay expert en Sonko.
Nga jóge palais laal Cheikh Omar Diagne, dem ca jumaa ya, dem ca jàkka ya, dem ca daara ya, pare daaneel ci Sonko.
Nga jóge fa dem
Lambaay ñun nit ñi sonn nañ Ba pare li ma ci metti mooy internet yi dañ naan bàyyi ko mu wax.
Sonkologie.
Arrêté leen, heure bi jot na, dañuy dem liggéeyi.
Léegi.
Jotaay justice, arrêté leen.
Ma tàggoo.
Lu tàggool. Tàggoo bu bref nag.
Merci rek. Merci rek.
Jërëjëf, dafa am loo xam ne sax dañ ko waroon a ñambaas te ñambaasul.
Mi jërë ngeen jëf mbokk internet yi.